Am ay Sénégalais, africains sax ñoom yu bloqué. Balaa ñuy ñëw ci ñooñ sax, yow ban gis-gis nga am ci conflit boobu?
Waaw, li ma jàpp de mooy Russie moo tooñ. Ndax réew mi moom boppam moom, nga bëgg sa sécurité bopp tax nga envoyé ko di ko dóori bombe, loolu yoon daf ko tere. Maanaam Nations Unies daf ko tere. Te li nga xam ne moom moo jur Union Russie bi tey tam nekk Union soviétique, ku mel ne Lénine dafa mas a jàpp ne askan wu ne daa am sañ-sañu moom boppam. Maintenant jàpp naa ne aussi nag Ukraine, li gën ci ñoom, gën ci Russie, mooy mu nekk un pays neutre, maanaam mu bañ a bokk OTAN, parce que nag dina jafe trop ci Russie ñuy nangu ay missiles yoo xam ne Amérique moo ko moom, ñu ñëw di ko installer ci seen frontière. Kon encore une fois, li ma jàpp mooy man Ukraine laa faral parce que dañ leen a tooñ, waaye nit ki boo ànd boo farek moom it da nga koy wax dëgg. Mooy li ma jàpp, bu coow li jeexee, te man maa ngi sàkk lu mu gën a gaaw ñu def cessez-le-feu. Un, Union soviétique, Russie pardon, jël seen i bagages génn réewum jaambur, waaye nag Ukraine bañ a def loo xam ne mën naa dem ba indi fitna diggante Russie, parce que nag bu ko fàttee, jamono yi nga xam ne Cuba dañoo bëgg, URSS daa bëggoon a installer ay missile ci Cuba, tuuti mu déclaré troisième guerre mondiale ci jamono jooju. Kon encore une fois, la xewoon boobee wët sa xew rek wët sa xew ci jamono ji mooy Ukraine warul nangu ñu defa bokk ci OTAN bañ defa def ay base militaire am. Te kon loolu amagut, kon loolu moom war naa fexe ba mais nag pour le moment moom xeex ba ña ko waral, ka ko xam ne moo newul ci dëgg mooy Russie. Malheureusement nag Sénégal yi da nga ci gis ñoo xam ne moom boo leen di xool ba yàgg da nga yaakaar ne seen yaram dafa neexul, parce que nag man damaa jàpp ne réew moo xam dañ koo dal ci kawam, di rey ay nitam, di toj ay immeuble, jàpp naa ne ku ab xelum nit ne ci yow moom nga war a jàppale.
Sénégal ñu ci bari dañ ci neutre, jàppale wuñu kii, xasuñu kële.
Non, xam nga seen loolu Sénégalais yi ak yooyu amul solo. Sénégal li ma jàpp mooy gouvernement bu Sénégal pour le moment waxuñ dara, mais président Union africaine àdduna ci. Sàkku jàmm dellu si. Gis nga nag man gëwum xeebuma ñun waa Sénégal, rawatina ci Union africaine, rawatina ci président Union africaine muy Macky Sall, mu war a dox yi jéego pour jàmm dellu si Ukraine. Man gëm naa ne bu fekkonte ne Union africaine daa def délégation boo xam ne moom moo koy jiite, ñu boole ci président bu Algérie, président bu Afrique du Sud ak yeneen président, ñu dem URSS dajeeg Poutine, wala bu ñu fa jógee dem Ukraine dajeeg président ba fa nekk, man jàpp naa ne Afrique mën naa indi jàmm ci diggante Ukraine ak URSS. Je crois que lu ak pardon Russie, je crois que loolu moo gën ñuy werante suñu biir, parce que en réalité man gëm naa ne ñun mën nañ ci dara ci xeex boobu.
Alors ci situation africain sénégalais yi nga xamante ne ñoom ñoo bloqué foofu tey, nan nga ci gisee liggéey bi ci état bi gis bu ñu gisee médias yi ni nga xamante ne noonu lañ leen di traité foofu, donte sax ambassadeur Ukraine bi nekk Dakar moom def na démenti?
Waaw, mais xam nga ñun ñi ngi gis ci télévision yi ay du Sénégalais lañ ko beral, ah nit ñu ñuul yi daanaka ñu leen boddi, di leen teg yu metti. Loolu nag c'est inacceptable, parce que man maa ngi nii far ak Ukraine parce que dañ koo tooñ. Ukraine nag warut maanaam warut tooñ nit ñu ñuul yi. C'est pas parce que dañoo nekk nit ñuul nekk Ukraine que dañ que du ça va. Ukraine, waa Pologne lañ wax ne ñoo leen ko teg. Loolu encore une fois gouvernement bu Sénégal, déglu naa secrétaire d'État Moïse mu Sarr mu wax ci, mu àddu ci, mu ne jël ñi ngi jël ay matuwaay, ñi ngi waxtaan ak ña nekk foofa ak ñi nga xam ne ñooy seenu njëpp seen famille fii, ñi ngi jël ay mat lu ñu mën, ñu ngi koy def pour que ñu génne leen Ukraine pour ñu mën a mucc. Loolu aussi maa ngi ko ciy encouragé. L'essentiel mooy lu ñu ci def rek nañ ko wax njabootu ñi nga xam ne ñoom la seen i doom nekk foofu, nañ ko wax aussi Sénégalais yi, parce que nag ña fa nekk ay doomu Sénégalais, te man jàpp naa ne Sénégalais bu ne war naa jàpp ne ay doomam moo nekk, même bu fekkoon ne benn benn Sénégalais moo nekk foofu, jàpp naa ne ñun dañoo war a jàpp ne kooku ñun ñëpp suñu doom la. Am na jéego yoo xam ne gouvernement mi ngi koy dox, nañ ci gën a baral, fexe ba ku fay def Sénégalais te nekk Ukraine te bëgg a génn nga mën a ñibbisi. Te nag ma fàttali waa Sénégal, bari na tey ji ay nit ñoo xam ne bu ma leen tuddoon fii xëy na da nga naan déedéet, ay seeni jabar Ukraine lañ dëkk, am doom yoo xam ne dañoo nekk dëkk Ukraine, dëkk Sénégal, ni mu amee aussi ay doom yoo xam ne ay jabar ñoo xam ne seen jabar Union Russie lañ bokk.
Alors nan nga gisee taxawaayu communauté internationale bi ci crise bi am?
Waaw.
En particulier les grandes puissances, parce que gisoon nañ fi événement Saddam Hussein, gisoon nañu tamit li xewoon Libye ak ni ñu def Kadhafi. Mais lii dafa mel ni ñoom dafa am benn passivité bu am boo xam ne
communauté internationale naafeq. Ñoom ñoo demoon yàq Irak, ñoom ñoo yàq Libye, ñoo yàq Syrie. Tey jii bu fekkee même dañuy ñaaw lu Union soviétique def, defoon nañ lu ko jiitu, lu ko gën a lu bonee ne moom. En général loolu sax day dem ba décrédibiliser seen parole, parce que nit ki su fekkee da nga koy xas ci lu bon lu muy def, waru boo ko ci jiitoo dootu la faale. Kon encore une fois, pour man, pour le moment, li ñu war a gën a góorgóorlu mooy fexe ba cessez-le-feu am fa, maanaam ay wa jeex, ñu fa ñu tëral gànnaay yi, ñu fexe ba Ukraine ak URSS discuter ba li nga xam ne mooy yitte Union URSS mooy kaaraangeem mucc. Ukraine aussi li nekk itteem mooy mu am souveraineté boppam.
Loolu aussi bañ a am benn jafe-jafe. Je crois que loolu ci la communauté internationale war a liggéey. Sénégal nag ak Afrique, man jàpp naa ne war nañ ci mën a jouer, parce que Sénégal moom am musul envoyé benn réew, Afrique musul envoyé benn réew. Li bon li occidentaux yi def, ñun defuñu ko. Ginnaaw ñun defuñu lu bon lañ doon def, man jàpp naa ne ñun buñ jógee di def tànk dox tànk yi baax, yaakaar naa ne adduna dina ko mën a
Dañuy wax ni dëkk yi amuñu xarit, ay intérêt moo leen di lëkkale. Tey Sénégal mu féetewoo ak Russie d'une manière générale, même ci ay accord ak partenariat à l'avenir, parce que gis nañ situation bi nga xam ne moo xew Mali, mu mel ni Mali moom déjà wane na boppam.
Waaw, mais Mali moom la yoon wi ñu jaar dara baaxu ci, ndax bu fekkente ne ñoom dañoo jël si ay mercenaires bëgg leen dénk seen sécurité, loolu moom jàpp naa ne dafa jaadu. Moo tax man li ma gëm mooy Sénégal am na fa 1000 militaires mi ngi Mali. Su fekkente ne ay mercenaires dañ maanaam gouvernement Mali daa jël ay mercenaires, man li ma jàpp mooy Sénégal daa war a rapatrier ces soldats, day war a génne Mali, ñu ñëw yóbbu leen Casamance pour régler problème MFDC définitivement. Loolu mooy benn. Effectivement, li nga wax dëgg, les États n'ont pas d'amis. Union Russie, ñun am nañoo moom ay accord de coopération comme peut-être ni ñu ko amee ak Ukraine. Waaye nag looloo war a tax ginnaaw les États n'ont pas de mais des intérêts, l'intérêt du Sénégal, man jàpp naa ne bokk na ca jàmm gaaw delsi, parce que am na lu Sénégal yi bëgg lool te foofu lay jógee, muy mburu. C'est-à-dire bu ñu defoon nag guerre bu yàggee, ñi nga xam ne maanaam mburu daanaka seen yàlla ju ndaw la, daañu am problème, ndax foofu lay jógee te day mujj prix yi enflé. C'est-à-dire bu guerre bi lu mu gën a yàgg, prix yëpp a yokk, pétrole bi yokku, gaz bi yokku, dund bi yokk. Su boobaa nun néew doole yi dëkk Sénégal day nekk musiba ji. Kon ginnaaw nun xeex ba baaxut ci nun, ñun suñu président la ak président yi nga xam dañoo nekk Afrique dañoo war a jóg dox tànk jàmm, parce que man gëm naa ne buñ ci doxee jàmm mën naa des.
D'accord, bu ñu ñëwee ci Sénégal dellusiwaat fii, gis nañu ay jafe-jafe ci yenn secteur bu ci mel ni njàng mi ak njàngale mi, ak tamit ci wàllu suuf si ak réforme yi nga xam ne jot nañ ko def. Alors bu ñu sukkandikoo ci ñi nga xam ne ñoo teewoon ci li nga xam ne moo amoon mooy Assise nationale de l'éducation et de la formation, amoon na 11 décisions présidentielles yu fa génnoon. Te ci Mamadou Lamine Dianté toog na fii wax ni loolu daanaka kenn defu ci dara. Mu am tamit ay réformes mu soxla ci wàllu suuf tamit, gis nañu difficulté yi nga xam ne moom lañu am tey. Lan la ñu war a def tey pour mën a génn ci
Bu dee mbirum njàng mi moom, li may fàttali ñëpp, fàttali ko sax bopp, mooy gouvernement bu Sénégal moo nekk ci dëgg, parce que moom moo signé ak accord ak jàngalekat yi. Su fekkee daa dem a dem ba li mu signé mënu koo def, la ko war mooy ñi mu ko signé loolu mu woowaat leen ni leen: man kat bi may signé ak yéen bëggoon na maa def nangam, waaye jamono moo àgg foo xam ne mënatuma ko. Je crois que lu mel noonu gouvernement bi loolu la waroon def. Waaye toog a toog ba bëkk démb ñu door a indi ay proposition, alors que accord yooyu ñu ngi ko signé depuis 2018, loolu c'est inacceptable ci côté gouvernement. Maintenant bi ñu tam ci côté jàngalekat yi, il faut que nag ñu teg ci suuf l'extrémisme syndical, parce que ñu xam ne ñoom seen grève dafa, xam nga, grève jàngalekat bokkut ak grève journaliste, kooku day xañe xibaar, bokkut ak grève boulanger, parce que kooku mburu lay xañe. Waaye grève jàngalekat day xañe xam-xam, di xañ nag ay junniy doomu adama xam-xam. Loolu jàpp naa ne ku yor lu mel noonu booy grève war nga ci tey. Autrement dit, pour man grève yi dafa gudd te yàgg. Maintenant nag jàngat bi ñu ci war a jàngat, bu fekkente ne ñun Sénégal mooy suñu yitte, mooy il faut que ñu réformer en profondeur l'État du Sénégal et la fonction publique. Parce que man nag li ma jëm mooy enseignant bi am na droit grève, parce que loolu dafa nekk ci constitution bi. Syndicat yi am nañ droit grève parce que dafa nekk ci constitution. Waaye nag li ma jàpp mooy koo xam ne da ngaa bëgg a grève, muy fonction, muy privé comme public, yow mi bëgg a grève war ngaa wax ki la yilif ne ko damay grève bi sàngam. Ki nga xam ne syndicat bi nga xam ne ci nga bokk moom itam mu wax ne damaa bëgg a gis sàngam. Su boobaa soit yow mi ne yow mi def préavis déposé ko sa direction école wala sa direction entreprise, ñëw remplacer su mënee nekk. Su mënta nekk nag, soo grèvee ñu mën a dagg sa salaire. Kon encore une fois, loolu dafa laaj pour man la refonte, ñu boole le code du travail ak statut de la fonction publique mu nekk benn. Su ko defee li règle yi nekk ci privé mooy nekk ci public, mu nekk ay accord et non des statuts.
Mu eggalee suuf si rek ci wàllu réforme foncière boobu noonu.
Ah waaw, xam nga réforme foncière, man li ma gëm mooy, xam nga Sénégal dafay am loo xam ne 1960, xam nga Sénégal avant 1960 dafa ay Sénégalais fi nekkoon, suñu maam yi, maam yi Fatou Abdou, sa maam, ñun ñëpp ñoo moomoon réew mi. Tubaab bi ñëw nangu lépp, def ko moomale ko boppam. Bi muy dem mu dénk ko Senghor, Senghor def séddale bukki ni bii njuur bi jëkkante bi teg na sa loxo, daal def ne lii mooy domaine public de l'État, domaine privé de l'État, li ci def mooy domaine national. Ah, lépp état bi nga. Li ma jàpp mooy réforme yi gën a mat mooy ñu fexe ba baykat bi nekk ci suufam ci réew, ci biir réew mi, suuf samay bay mu am titre foncier, moomal ko boppam. Léegi nag mën nañoo ñag a ñag ba du ko sañ a jaay, du ko sañ a leble. Loolu moom jàpp naa ne mooy réforme bi gën a mat. Su ko defee sénégalais bi am suufam, bu ko neexee yóbbu ko ci banque bi, tay la ko fa, ñu may ko, lebal ko xaalis mu liggéey. Mais am fa suuf soo xam ne dañ naan la kenn moomu ko, te boo xoolee Ay nit ñoo jógee bitim réew, ñu ñëw jox leen suuf su dul jeex, waaye yow boo nekkee ci biir réew mi sax bëgg suuf nga am ay jafe-jafe. Je crois que réforme foncière la réew mi laaj. Maintenant président Macky Sall am na liggéey bu mu ci def loo woon président le professeur Sourang, yàlla na ko Yàlla xara jana. Liggéey boobu jàpp ne da ko war a génne tegaat ko ci taabal ji, ñu xool la ca gën ñu def ko te bañ a bàyyi lim mel nii. Loolu moom jàpp naa ne gënul.
Alors li ñu des a bëriwul, da nga koy tënk rek parce que ñaar yu am solo. Waaw, nañ ma may ñaar rek. Benn bi, monsieur Diakhaté, c'est sur la caution. Élection législative yi déjà ñi ngi wax ci caution yi 15 millions de francs CFA ñi fare ci majorité bi, ñi nga xam ne ñoo fare ci kujje politique yi ñi ngi wax 5 millions de francs CFA. Tout le temps dafay am majorité dafay joxe lim bu sori, opposition bëgg lim bu gën a tuuti. Nag nga gisee caution boobu soo ko ci mënee boole également? L'opposition aujourd'hui parle d'une cohabitation à l'Assemblée nationale, loolu la ñu bëgg a imposer la majorité. Est-ce que loolu dina nekk loo xam ne dina yomb?
Ci wàllu caution bi moom, man li ma jàpp mooy caution globale moom laa jàpp ne baaxul, parce que nag fa am na ñoo xam ne ci benn département la ñuy dem élection, am na ñoo xam ne peut-être xëy na liste nationale rek la ñuy yor. Ma jàpp ne caution bi dañ ko war a def au prorata yow fi nga nekk candidat. Su fekkee da ngaa nekk candidat ci tout dans les 46 départements, am liste nationale bu mat sëkk, kooku wër la bokk li muy fay koo xam ne da ngaa nekk candidat ci benn département, parce que loolu nit ki sañ na ko. Kon encore une fois, pour man caution bi aussi daa war a nekk loo xam ne dina am doole ba du ba maanaam ba du tax maanaam mu nekk ay candidature fantaisiste. Mais mieux, nu mu tuddati, parrainage bi aussi mi ngi ci, dindi wuñ ko te dañ ko war a appliquer tout le monde, y compris les partis politiques. Loolu moo nekk ci, loolu mooy li nga xam ne moo nekk ci loi bi, dañ ko war a appliquer. Maintenant ci li nga doon wax ci li ci des mooy cohabitation. Xam nga ne bu xam nga damay wax toujours ne xam nga opposition bu ñu deful ndànk, journaliste, les journaux du 20 janvier dana leen nax, parce que les 20 janvier boo yeewoo da ngay defe ne Benno Bokk Yaakaar gagné nañ ko fépp. Te nag gis nga li feeñ ci résultat yi mooy les cinq villes, Yewwi moo gagné quatre yi, les 43 départements, Benno Bokk Yaakaar moo gagné 38 yi, les 405 453 communes, Benno Bokk Yaakaar am na ci lépp, pardon, les 553 communes, Benno Bokk Yaakaar am na ci lépp 400. Kon encore une fois, bu fekkee élection yii ñu jëm daa mel ne les élections du 23, nu mu tuddati, janvier, Benno Bokk Yaakaar mooy am majorité. Kon opposition bu ñu bëggee am ndam ci kaw Benno Bokk Yaakaar, jàpp naa ne fokk ñu gën a ubbikuwaat, gën a yaakaar coalition. Bu ñu ko defut, defe naa ne bu ndam du ci mën a jóge ci seen côté.
D'accord. Président, merci, merci d'être venu, merci ci leeral yi.
Man maa leen war a gërëm parce que li may wax ne ginnaaw man dama tànn di waxal askan wi ak waxal askan wi. Ah, ku ma jox micro mën ngay dimbali. Fekkee li ñu fi wax lu baax la, ñu sant ko suñu borom taala. Loo ci xam ne ay rëq-rëqal nag, ñu jéggalu ko, xam ne nit moo manqué.
En tout cas, merci d'être venu ak.